Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Xabaar yi guddi gi, ki nga xam te ne moo di xalifa bu fële ca Léona, gannaaw ba nga xam te ne kii di procureur gisees na démb mu am communiqué boo xam te ne daal dina koon fésal jëm ci li nga xam te ne moo di ubbi l'enquête lu jëm ci yëf yooyu nga xam te ne moo amoon fële ca sëkk yi nga xam te ne moo nekkee fële ca Léona. Moom moomee nag di xalifa bu Léona daal dina cay àddu ci communiqué boo xam te ne daal dina koy xaatim. Moom nag maa ngi cee xamle ni ab condamnation boo xam te ne def na ko bu rëy ci li nga xam te ne moo di jëf jooju nga xam te ne daal leen ko fay amal ca foofee, te ay ndaw daal di ko fay amal ci benn góor jigéen boo xam te ne daal di noon nekk foofee ca armeel yi nga xam te ne moo nekkee fële ca Léona. Ñoom ñu génnoon ko daal di koy taaloon jëppit. Loole indi woon débat bu rëy rëy ci réew mi, waaye daal li nga xam te ne moo di communiqué bi nga xam te ni kii di xalif bi daal dina koy xaatim, ca loolee la daal di àddu. Gannaaw loolee nag, ki nga xam te ne moo di kii di procureur daal dinay wéyale ubbi l'enquête jëm ci ñi nga xam te ne laale nan ak taxe ci mbir moom nga xam te ne moo amee foofee nga xam te ne moo di ca sëg yi nga xam te ne moo nekkee fële ca Kaolack wala ca fee ca Léona.